Bi xam-xam rek la am nag.
Yow yaa am xam-xam, yow mii yaa xam dara. Léegi kon mballu moom xaraam na ci yaxi alquran bu wér.
Alxuraan la, balaa ñuy dem ci ay addis ak yeneen sax, alxuraan moom ci primo rek alxuraan daf koo daganal.
Waaye ñun mballu mbaal yi nga xam ne ñun Man mballoloog bi moom amul fenn fuñ ne neen ma dóor moom ak neen ma rey.
Déedéet, déedéet, duñ la dóor fenn.
Ah oustaz, yaa am xam-xam waaye man sa diine laa bëgg.
Duñ la dóor fenn. Moo tax diine day wax ne, comme boo koy dégg ci tubaab rek, comme ñu koy suivre, la masturbation est bien meilleure que la zina. Masturbation moo gën fuuf njaalo, ndax njaalo dafa am ay atte yuñ ci appliqué di la ko dóor.
Dëgg la.
Masturbation nag amul benn atte buñ lay appliqué di la ko dóor. Mais nag man nga am bàkkaar, ndax Yàlla nee na bul def sa sexe boobu, bu ca amee, bu ca utee bànneex, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanukum fa man ittaxa xayra zalika fa ulaika humul aadun.
Cum alquran a ngi noonu. Oustaz, yéen seen diine ji lan moo tax mu ne dafa bëgg doomu aadama ba pare mu nangu doomu aadama moom doomu aadama?
Wallahi.
Loolu fu ngeen ko teg moom? Loolu moom yow caaxaan la wala ñàkk a respecté doomu aadama la? Nit ni nit nga moom ko pour lan diina daganal loolu?
Mu daganal jënd jaam.
Waa am jaam, maanaam nga moom sa moromu nit, lu tax seen diine ji daganal loolu?
Waa xam nga jamono boobu, jamonoy jaahiliya, nga xam ne boobu islam ñëwagut, dafa am ay aada yu fi amoon yoo xam ne islam bu ñëwee du ko jël rek comme ni ñuy def ñun, fekk nit ci njuumte rek xas ko, saaga ko, wax ko ne ko li nga nekk baaxut, baaxoo, yow yàqu nga. Islam bëggeewul noonu. Dafay fekk ay aada yoo xam ne day ñëw di ko réformer, di ko dindi ndànk-ndànk ba mu jeex. Loolu mooy tadrij, ndax Yàlla wax na ne la ikra fi diin, diine amul forcé. Diine day ñëw fekk la ci li nga nekk, mu di ko dindi ndànk-ndànk. Gisoo ne sàngara daganoon na, waaye Yàlla da koo dindi di ko araamal ndànk-ndànk ba ne innamal xamru wal maysar ba ila axiri rijsun min amali seytaan fajtanibu. Waaye dafa njëkk a wax rek ne qul fii ima ismun kabirun wa manafiun linnaas. Sàngara si ngeen di naan dee am na njëriñ ci yéen a ngi koy jaay ak jënd di ci business di am xaalis, mais bàkkaar a ngi ci de. Demaat ba ci yàgg ne laa taqarabu wala taqarabu xamra wa antum sukaara, maanaam bu leen téye laalati sàngara fekk yéen a ngi bëgg a julli, bu ngeen di wala taqarabu salaata wa antum sukaara, fekk yéen a ngi bëgg a julli rek bu leen laal sàngara. Kon deuxième phase ñëw na. Dem ba gis nag ne gars yi ñi ngi commencé indi ci loolu noonu rek, di ci exagérer, di ci yàq julli, seen xel mi dem ñiy jaxase aay. Ñu commencé nag di ko Yàlla di ko tere ndànk-ndànk ba wax ne rijsun min amali sheytaan fajtanibu la'allakum tuflihun. Léegi nag jigéen ñi nga xam ne dañ leen daan jaay, dañ daan jënd jigéen ñi ne kii jaam la, nga jënd ko indi ko sa kër. Jaam boobu nag sañu ta bañ dara nag, moom day ñëw rek nga bëgg soxla, boo soxlaa bëgg koo takk, amul naan ma dem ci kii mu maye maag ma dem ci li, sañu ta bañ ci dara, force la.
Léegi l'islam dafa daganal jaam.
Su ko defee nga boole ci kër.
L'islam dafa daganal jaam.
Waa jaam Déedéet, xam nga jaam, Omar Ibnul Xattaab waxoon na ne matastaabatumu naasa waxat waladat ummahatum axra. Nee na xawma sax man Omar kañ la fi nit ñi nekk jaam, te kenn ku ci nekk ba ngay judd sa ndey gor nga woon. Léegi li fi indi jaam yépp mooy xare da daan am, ragal ya daw, jàmbaar ya des fa xeex, ñi jàpp leen, ñenn ña ñi rey leen, ñenn ñi jàpp leen jaam. Looloo fi indi jaam. Ñun ñi nga xam ne tuddee nañ ne ñun duñ ay jaam, ñun ñoo nekkoon ragale, ñun la sun maam ragaloon daw mucc. Waaye ñi nga xam ne ñooy jaam yi ñoo doon guerrier ya fa desoon, ñenn ña ñi rey leen, ñenn ñi jaay leen, def leen ay jaam, ay esclave.
Ok, suma question mooy ndax l'islam dafa daganal jaam, oui ou non?
Léegi nag déedéet, Yàlla bi muy wax dafa wax rek ne aw ma malakat aymanukum, mooy ki nga xam ne dafa nekk ci sa moomeel.
Oustaz, yonentu amoon na jaam, ay yonentu amoon na jaam.
Ndax dafa
Xadija amoon na jaam.
Waaw, mais ñooñu ci sa moomeel la. Xadijatu jëndaloon na yonent bi jaam.
Waa léegi kon lan moo tax nga ne jaam daganut te yonentu am ko?
Déedéet, waxuma ne daganul, mais jaam maanaam jaam terme bi ñuy wax ñun nga xam ne moom la ñu tuddee jaam. Léegi jaam amatut, parce que jaam soo ko moomee sañu ta bañ dara. Yow lépp yaa koy appliqué ci kawam.
Non
Te jamono bii boo amee jaam bu jigéen tey, balaa nga koy takk da nga joxe can.
non
Te jaam amul woon loolu.
non oustaz, non oustaz, waxuma jamono bi ak ni ñuy utiliser jaam. L'islam laa wax bi Yàlla jox yonentu, jaam dagan na ci wala daganut?
Déedéet, jaam amu ci, kenn du jënd kenn. Yaa islam dafa ñëw goreel ñëpp, jaam amatul ci islam.
Léegi
Aaday arab yi laa la doon wax noonu, mais lii bu dee actuel ak islam li mu wax, aaday islam amul jaam, ñëpp a gore.
waa léegi Léegi lan moo tax jamono saxaaba yi seen bopp Abdurahman Ibnu Awf am jaam, yonantu amoon jaam, Ababacar am jaam?
Waaw, parce que boobu bi muy ñëw, boobu jaam tereeguñ ko woon, parce que da nga daan dem ci marché ba jënd jaam ñëw, waaye dañ koy goreel. Aboubacar yëgoon ne Bilal mii, Bilal Ibnu Rabah, ab jaam la woon, waaye Aboubacar ñëw jënd ko, goreel ko pour mu mën a dem xeexali islam.
Non, moom dañ ko doon xañ jaamu Yàlla, mais ci biir jullit ñi, ci biir jullit ñi am na ay jaam te jullit yaa leen doon moom.
Kon nag Waaw, jaam, waa jaam ñooñu nag, loolu moom nit ñi ñoo ko bi def muy aada, mais jaam boobu islam xamu ko. Donte nag ay askan islam moom am na ko, xam na ko, ndax Yàlla da lay sant nga tànn ci ñi nga war a takk ak nangam ak nangam, loolu moom am na. Mais comme niñ koy defee, kii jaam la, kii tëgg la, kii géer la, nangam, loolu amut.
Non, pas concept bi, mais ci arab yi da nga daan am jaam booy moom, te wax nga ko, alquran nee na ba maanaam yow fi nga xaraamalee mballu mooy fi Yàlla wax ne seen sàkkara yi, xaaral ma wax ko nante ñu dégg, seen koo yi dugal leen ko ci kanam yi seeni soxna wala seeni moomeel mooy seen jaam. Kon kay alquran nangu na jaam ba ne laalal sa jaam.
Waaw, waaye loolu jamono moo ko soppi, ndax ñooñu ñi nga moom la mooy ñi nga xam ne da nga leen a jëndoon, te instant bi mënoo ko am, mënoo am jaam. Cheikh Ahmed Cissé, xam nga ñooñu ñi nga moomoon jamono ba muy am nga mën koo jënd, mën ngaa jënd ñi ne kii sag moomeel la. Waaye islam bi mu ñëwee dafa fekk ñoom ñi amoon seeni jaam ba pare, Yàlla ne leen nag da ngeen bëgg, bu dee da ngeen a bëgg payug Yàlla, bàyyi leen leen ñu gore. Islam ñëw ne bàyyi leen ngeen ñu gore. Islam, yonent bi sax ñi nga xam ne ñoom la yoroon ci ay jaam, Yàlla daf ne ko yellul ab yonent mu an yakun lahu asra hatta yusxina fil ard. Yàlla loolu la wax yonent bi ne ko yellul ci ab, ci te Alxuraan la, yellul ci ab yonent wala ku gëm Yàlla muy yore ay jaam, bàyyi leen ñi dem, wala ngeen bu dee bëgg ngeen Yàlla, su fekkee jaam yi ngeen bëgg nag ngeen bàyyi ma te des ak jaam yi. Yonent bi daal di jël libéré ñëpp, daal di jël ki nga xam ne moom Zeyd la, Zeyd Ibnu Xaarisata, jaam la woon, Xadijatu soxna yonent bi moo ko jël jënd ko bi muy nekk xale bu tuuti, indil ko yonent bi pour mu di ko yónni.
May ma Seyda Maram Baram, maa ngi lay bloqué, nga génn suma live. Yow dema, yow moom dootoo seetaan. Ci dend ak yow, wax ko mu wàññi volume bi. Oustaz mu ngi ñëwaat, mu ngi defaat retour ci dend ak yow di seetaan. Moom dégg na ko, dégg na ko. Donc.
Voilà, léegi nag bi nga xamee ne kon Zeyd, yonent Xadijatu jëndal na ko yonent bu nekk xale bu ndaw, yonent bi daan ko yónni, dafa dem ba màgg ci kanamu yonent bi ba ñi koy wax Zeyd Ibnu Muhammadin, Zeyd doomi Muhammad. Waaye ba ko yonent bi bëggalee soxna, dafa xam ne aada de arab yi dañoo fonkoon aaday jaam démb ak barki démb, ak sunuy maam ak sunuy démb ak sunuy barki démb. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Zeyd mii su ma ko utalut soxna ci samay mbokk du am soxna. Ca la dem jël Zeyd moomu dem ca Faatumata bint Jaxsi, benn cousinam la, doomi bàjjenam la, bint Umaymata, daal di ko utali soxna. Terewul Fatimata moomu dafa bañoon, jullit la mook càmmeñam Abdullah, mais dañoo bañoon ba commencé génne ay jikko yoo xam ne yonentu bi xamu ko woon, nii sikkal yonentu bi, ndax kontaanoon nañ ci yaakaar ne yonentu bi da koy bëggal boppam. Léegi nag ñi kontaan ca ba mu gisee ne Zeyd la ko bëggal, ñi bañ. Léegi nag biñ commencé indi mbir ay Alxuraan wàcc ne yellul ci ab jullit bu góor wala bu jigéen, iza xadallahu amran wa rasulahu an yakun lahu xiyaaru, ñoo xam ne du dagan ci ñoom bu dee yonent wi tànn na dara wala Yàlla bëgg dara wala yonentam, ñoom ñi am luñ cay tànn di am lu ñuy bëgg lu ñuy bañ. Abdoulaye doo ko d'accord ne nangu na. Waaye gis nga ko ba tey deretu jaam gi ak sang gi mu ngi xeeñ ci diggante jëkkër ji ak jabar ji, ndax Fatimata nanguwul toroxlul Zeyd comme ni jëkkër jabar war a toroxloo jëkkëram. Zeyd ñëw ci yonent bi ne ko ki nga ma may nii su ma sañoon ñi tax sëy bi, parce que nekk jëkkër joo xam ne jabar ja du la nangoo toroxlul ndax day xool ne man lii laa wala lee laa, su ma sañoon ñi tas ko. Yonent bi ne ko aleyk amsik alayka zawjika wa taxillaaha, jàppal sa jabar te nga muñ te téye ko te nga ragal Yàlla. Waaye sëy ba mujjul continuer. Moom la Alxuraan ne falamma xadda zaydun minha wataran zawajnaakaha. Yow yonent bi ba ndaw si jeexalee ba jëkkër ji Zeyd mii di sa doom nga xam ne yaa ko adopté, doomoo ko donte juróo ko sa ndigg, jabaram tas na, waaye yow laa sant nga takk ko. Léegi nag ci la ko Zeyd daal di fase, Yàlla ne yonent bi takk ko.
Yonent bi xaw cee am ab déngi-déngi ndax bañ ñi naan takk na jabari doomam. Yàlla ne ko déedéet, kii du sa jabari doom. Falamma xadda zaydun minha wataran zawajnaaka, yow laa ko denculoo, li an laa yakuna alal muminina min xarajin fi azwaaji adiyaihim. Maanaam dama bëgg dindi layu ñiy wax naan seen jabari doom kiñ doomoo muy seen doomi jiitle wala ki nga xam ne yaa ko adopté wala nga doomoo ko, jabaram dootu la leew ak ndax dañuy àtte doom. Mu ne déedéet, loolu lay dàq. Koo xam ne juróo ko rek doomam mën nga ko takk.
Léegi li may wax mooy suñ demaan xare, yonentu daf daan jàpp ay jar-jar, ñiñ daan jàpp jaam la ñuy doon.
Jabaram. Waaw.
Islam moo leen daan moom, bayti maal la ñuy doon. Kon oustaz, jaam am na ci lislaam, dagan na nag oustaz, nangul loolu.
Waaye déedéet, waaye Yàlla daa ñëw aaye ko, Yàlla daa ñëw mujj gi, xam nga loolu daan na am, Yàlla terewaat ko ci alquran, mooy aaye bi ma la wax léegi. Yàlla nee na wa ma kaana li muminin li rasulin wal muminin an yakuna lahu xiyaarum, maanaam bu jullit tànn Yàlla tànnee an yakuna lahu asra xataa yusxinna fil ard, noonu la ko Yàlla waxee ne yellul ci ab yonent muy yore ay jaam.
Léegi jaam boobu noonu ba bi yonentu gaañoo, buñ demaan xare suñ jàppaan ay nit, ñooñu jaam la ñuy doon.
Waaw, parce que ñooñu dañ leen daan jàpp pour tuubloo leen, waaye nekkul ne dañ leen daan jaam ba faaw moo amul ci sariya.
Yéen ngeen ne diine du forcé, loo leen di jàppee ne di ko forcé tout yow yéen su ngeen jàppaan nit benn mu tuub wala ngeen rey ko wala ngeen def ko jaam, te ngeen ne diine du forcé.
Ma waaw, waaw, Yàlla dafa wax ne laa ikraa fi diin, diine du forcé, waaye daf ne daf cee yeggale ne fa xatta bayyana rusdi minal ghayy, maanaam daf la leeralal, maanaam udxulu fi salmi kaafa la Yàlla wax. Islam gii moom dugg leen ci jàmm ji te jël léppam, te it na ngi xaatilil mushrikina kaafa kama yuqaatilunakum kaafa. Loolu ñoom demuñ pour xeex ak ñoom kese, mais ñoom dañ daan dem fekk jullit yéeféer daan xeex ak ñoom pour yàqal leen, ñoom ñi xeex ak ñoom pour fayu. Suñ fayoo nag ba jekku leen ne leen nag dugg ci diine, buñ demee ba nga xam ne condition amut, ñu ne leen dugg ci diine mucc wala ñàkk a dugg ci diine ñi rey la. Léegi nag suñ leen jàppaan jaam, nekkul ne dañ leen di jàpp jaam di leen liggéeyloo, déedéet, mais dañ leen daan jàpp jaam yeew leen ay fan di leen xaar ak seen conscience ba xam ndax dañuy dugg wala déet. Yonent bi amoon na ci ay jaam yoo xam ne
Mais oustaz, loolu moom conscience munu ci am, parce que man biñ ma jàppee Kaolack di ma dóor na ma baalul, dama ne baal ma. Léegi boo jàppee nit yeew ko teg ko benn place na ko li la mën a dimbale mooy nga wax laa ilaha illallah, loolu forcé la. Effectivement da ngeen di forcé nit ñi seen diine.
xoola moom la Yàlla wax nee na xaatilil mushrikina xataa yasmaa kalaam Allah, yéeféer yi ak weddikat yi ak bokkaalekat yi xeex leen ak ñoom ba dégg ci ñoom baatu Yàlla, baatu laa ilaha illallah. Waaye nag suñ ko déggee nag, suñ ko tuddee nag, fa ixwaanukum fi diin, léegi seen mbokk lañ ci diine. Léegi nag mais jaam bi, maanaam jaam ba faw moo mënta am. Xam nga jaam lenn rek moom la woon, yaa ngi dégg? Jaam dañ la daan moom bitti faaxan, nga nekk jaam di liggéey suba ba ngoon jot te amoo bañ, lu mooy ñi goreel la wala ñi jaayaat la keneen, wanteer la nga dem. Waaye nag su fekkoonte ne jamono bi islam da ko, jamono da ko weddi, islam da ko weddi moom, ndax tere woon na ko yonent bi dèjà, wax naa aaya bi léegi, waaye da ko alxuraan dafa, jamono dafa gën a confirmer alxuraan, gën koo dëggal. Mooy ne jamono bu njëkk ba soo daan takk jaam amul sañu la bañ, doo ko jox dara, amul nii amul naa, amul condition. Mais jamono bi demal kër kenn nga bëgg koo takk ba xam ndax doo joxe can, da nga joxe can. Ndaw si su bëggut du la sëyal, soo ko joxut can du la sëyal. Te boo ñëwee yaa koy yor, te ndaw si day am condition, am àq ak yelleefam. Islam mu ne la jaam amoon na, islam ñëw ko di ko def tadrij, ndànk-ndànk di dem ak moom ndànk-ndànk, ànd ak moom di ko gunge di ko gunge ba ko ca gannaaw génnee ko far ci làng gi. Nii la islam defee ci jaam.
Non mais bi ko Yàlla daganalee ci lislaam gisuñ fi. Ok, léegi mbiru jaam daal su ma la déggee mooy amoon na ci lislaam, daganoon na, waaye dafa mujj xaraam, amatul. Aada moo fi des, waaye lislaam pare na ci jaam.
Amatul. Islam tere na ko parce que yonent bi jaam yi mujj am ci dundam nga xam ne ci xare la leen jàpp, Yàlla daf ne ko yellul ci ab yonent li rasuli an yakuna, maanaam muy am asra ay jar-jar, jar-jar mooy jaam, an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard.
Ok, am na kenn ku may seetaan mu ne ndax alxuraan Yàlla bi nga teg sa loxo noonu.
Déedéet, non, sama loxo bi tegewul ci sama loxo bi, ci kaw fauteuil bi la teg, dama ko Teguma ko ci kaw téere bi.
Waaw, moom loolu la bind, daf doon laajte.
Non, teguwut ci téere bi, ci fauteuil bi ci kaw nee la teg.
Léegi man dama am problème ci yonent Yàlla Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
bi Yàlla yónni ci lislaam. Soxnaam jënd nit may ko ko muy jaamam. Yonentu yar ko. Mu doon daanaka baayam. Takk soxna jot mu takkali ko soxna. Suñ amaan problème moom yonentu mooy négocier. Mu toog ba mu yàgg woo yaay ne yàllaam ji moo ko wax ci alxuraan na ko waxal sa doom ji mu fase jigéen ji ba pare mu takk ko moom yonentu. Oustaz, côté moralité, lan nga may tontu ci loolu?
Waaw, loolu liñ ciy tontu mooy Yàlla daf doon jàngale. Ndax dañu daan wax ne doom bi nga xam ne danga kaa doomoo wala doomi jiitle doom la. Léegi nag Yàlla doon wane ne doomu jiitle du doom. Doom ji nga moom mooy al waladu lil firaashi, kooku doomam mënoo ko denc. Waaye kii nga xam ne danga koo doomoo muy sa doomu jiitle, soxnaam mën nga koo denc. Lay woowu noonu la ñuy Yàlla doon defaral pour tey ñi xam ne mën nañoo takk doom joo xam ne ñoo ko doomoo te juruñ ko, jabaram tas na ak moom, islam may na la nga takk ko. Moo tax Yàlla daf ne dama la ci bëggoon a xamal ne dootul nekk alal muminina fii azwaaji adiyaahihim, maanaam dootul amati benn bàkkaar ngeen di takk seen jabari doom yi ngeen doomoo. Loolu la ci Yàlla jublu woon. Moo tax mu ne la falammaa xaddaa zaydun minha wataran zawajnaakaha, ba ca Zayd paree rek laa la ko takkuloo yow, te pourtant yaa ko ñaanali woon. Keroog sax bi nga xamee ne yonentu baa ngi naan ko Zayd jàppal sa jabar, amsik alayka zawjaka wattaqillaha, jàppal sa jabar te nga ragal Yàlla. Yàlla nee na ko wa tux fii, fekk yow yonentu bi yaa ngi nëbb loo xam ne Yàlla moom mubdi dina ko feeñal moom. Mooy ndaw si dama laa sant ne la di nga ko takk, yow ngay feneetal wax ji di ko jëlale. Gis nga Yàlla ni mu xarale.
Kon su fekkoon ne man yar naa doom ba mu màgg, ma dem ngorool ko takkal ko, ñuy am problème may kii ba mu yàgg ma ne ko fasel, mu fase man ma takk. Mais oustaz, man su ma defoon loolu jamono bii askan wi nuñ may xoole?
Waaw. Te am na bu gën a ñaaw te islam da koo nangu.
Mooy ban?
Mooy nga nekk jarbaat ci kër gi, sa nijaay gërëm la wala mbokk yi gërëm la, sa nijaay génn àddina ñu may la sa jabari nijaay, sa yumpaañ, dagan na ci islam.
Dégguma oustaz.
Nga nekk ci kër gi wala ci famille bi, sa mbokk yi bëgg la, boroom xam-xam yëpp ak may dégg, ñëpp ak may dégg, loolu kenn du ko dindi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nga gis ne sa nijaay génn àddina, ñëpp tàgg la ne ah Cheikh Ahmed Cissé mii kat wala Assane Touré mii ku baax la, ku am yitte la ci doomu aadama, yumpaañam mii nañ ko ko may.
Maanaam suma sœur man ku ma bokkal ndey ak baay, doomam nekk ci kër gi, may nijaayam, ma yaru ko wala mu yaru ci kër gi bañ gërëm ko, man ma dee, suma doomi sœur ba mën na takk suma jabar.
Déedéet, waxuñ sa doomu sœur bi de, maanaam yow sa nijaay yow bi nga xam ne mook sa yaay bokk ndey wala baay wala baay rek wala ndey ak baay,
Waaw.
nga xam ne sa nijaay bi bokk ak sa yaay
Waaw.
jabar, sa nijaay boobu yow génn àddina, yow jarbaat bi nga takk jabar.
Maanaam ki bokk ak suma yaay baay wala ndey ak baay wala ndey, ñu nekk ci kër gi, ma doon ku baax comme ni ma baaxee nii rek, du ma wax lu ñaaw nii.
Waaw.
Suma nijaay gaañu, mën naa takk suma jabar nijaay.
Mën nga takk sa jabari nijaay, sa yumpaañ.
Ah oustaz,
Mais gis nga tey boo ko defee tey fii, boo ko defee Kajoor ak Bawol, kenn du ko laal, te pourtant sax dagan na de, mais ñoom xam nañ ne dagan na, mais dafa dul rafet ci bët.
oustaz, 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 seen diine ji compliqué na. Lii mooy lan?
Compliqué wul de.
Mais pourquoi oustaz, mais pourquoi?
Wallaay taxula. Xam nga lan la ñuy Yàlla tere ci jigéen?
Waaw.
Urimat alaykum ummaatukum, man Yàlla maa araamal ci yéen seeni yaay,
Yaay
wa banaatukum ak seeni doom, wa banaatul uxti Ak sa doomi jigéen, maanaam sa jigéen bi, sa jigéen la yow, sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen, doomam.
ak seen doom. Doomam, waaw, koo bokkal ndey wala koo bokkal baay, doomam.
Yépp bu mu ci doon rek. Wala wa banaatul aqi, mooy sa mbokk mu góor, yow jigéen bi, doomam daf lay araam. Doomam yow it day araam sa jigéen boobu, sa doom yow day araam sa sœur bi. Léegi nag ñooñu noonu ñoo lay araam, waaye amut feneen fu ñuy araamalee bàjjen ci sëy. Sa bàjjen bu sa jëkkër, sa nijaay dee, mën ngaa takk sa bàjjen.
Maanaam tey yéen seen diine daganal na suma nijaay ma nekk ak moom ci kër gi, ma doon ko baax, mu gaañu, ma takk suma yumpaañ.
Waaw, te doo ci am benn bàkkaar.
Eh oustaz.
Alxuraan kay lim na, limal naa la ñim wax ne ñooñu ñoo araam ci ñoom, ñooñu kese la, ñi ma la limal kese la alxuraan indi.
Oustaz, neen def réforme l'islamique.
Non, bàjjen moom mënoo ko takk. Loolu mu ngi yekk ji, maanaam hurimat aleykum bi alxuraan di wax, hurimat aleykum ummaatukum. Yaa ngi dégg de? Nee na araamal naa ci yéen seen yaay, wa banaatukum ak seen doom yi, dégg nga, wa axawaatukum ak seen mbokk yu jigéen yi, daganuñ ci yéen de, mooy seen sœur yi, wa banaatul uxti, seen doomi tante yooyu wala seen doomi mbokk yu jigéen yooyu araam na ci yéen, ak seen doomi càmmiñ yi, yow jigéen ji sa doomi càmmiñ yi araam nañ la. Maanaam islam mag ñi dañ ko daan tënkee ñi ne xam nga kañ la ngay xàmmee ne sëy bi kii war nga koo takk wala waroo koo takk, xam nga noo koy xamee?
Mais oustaz, Man sa jabar nijaay moo tax man gën naa suur l'islam.
mooy nga ne sama jabar ji.
Oustaz, man imagine wu ma suma jarbaat takk suma jabar, damay dekki rey la. Man am naa jarbaat yoo xam ne man leer ma ne ñu ngi xool suma jabar ci biir kër gi, man surtout bu leen rombee di sangu ji leen koy xool.
Waaw, loo fiir fiir nag, yàllaa la gën a fiir te moo ko nangu.
Man de suma jarbaat yi ñoo may njëkk a dee, incha Allah kenn du takk suma jabar. Ñoom ñëpp leen door a dee.
Te pourtant sax Gis nga boo bëggee xam sëy bii ndax dagan na wala daganut, wala ndaw si war naa ko takk, mënuma koo takk, mooy mag ñi dañ ko doon léebee ñi ne soo ne sama jabar ji maag, nee nañ araam na. Da nga war a wax ne man ak sama jabar ji sunuy, yaa ngi dégg, soo ne sama jabar ji maag yaayam ñoo bokk nangam, araam na, islam dàq na. Sama jabar ji maag maamam, islam dàq na. Sama jabar ji maag baayam, islam dàq na. Waaye sama jabar ji sunuy baay, islam nangu na. Sama jabar ji sunuy yaay, sama jabar ji sunuy maam, waaye sama rek man ak sunuy rek. mooy dagan.
Mais yéen il paraît que tey ñaari jigéen yu bokk ndey ak baay, seen kii am doom bu góor, kii am doom bu jigéen, mën nañoo sëy ci l'islam, ay ñaari sister.
Waaw, mën nañoo sëy.
Yéen seen diine ji du ngeen ko xoolaat tamit? Kooku suma rakk la, ñoo bokk ndey di suñ ndeyee bokk ndey ak
Te xam nga lu tax sew-sew bi ci nekk, sew-sew bi ci nekkaat te alxuraan di ko moytuloo ñu bari ci côté boobu, xam nga lu tax? Ay sœur ñaar ñu bokk ndey ak baay jigéen, kii am góor, kii am jigéen, xam nga lan moo tax ñenn ñi di ko bañ? Parce que man sama yaay man ak rakkam bu jigéen wala magam bu jigéen, man su ma juddoo sama yaay tukki wala sama yaay mënuma nàmpal, rakkam boobu wala magam boobu mën na maa nàmpal. Même sama yaay jooju yaayam, maanaam sama maam, mën na maa nàmpal. Waaye su ma nàmpalee moom, sama nijaay yi nga xam ne ñoom ñoo sama maama leen jur, ñi bokk ak sama yaay yaay, seen doom yëpp ñii sama doomi nijaay dañ may araam. Te pourtant daganoon nañ ma, mais loolu nàmpaale moo ko araamal.
Non, comprendre naa, waaye man li ma gën a naqare ci seen diine ji tam mooy nan lay amee sœur, yaayam ak suma yaay bokk ndey ak baay, mu màgg, diine ji daganal ma man ma war a takk suma sœur quoi, mu doon suma jabar. Pour lan seen l'islam bi di daganal loolu?
Pour nga war a takk sa sœur?
Waaw.
Déedéet, sa sœur mënoo koo takk.
Non, suma maanaam tey ñaari jigéen yu bokk ndey ak baay, kii am doom ju góor, kii am doom ju jigéen, xam nga ay frères et sœurs leen. Mais ñooñ mën nañoo takkante ci l'islam.
Maanaam ñaari ñu bokk ndey ak baay, frère sœur.
Déedéet, ñaari jigéen yu bokk ndey ak baay.
Waaw.
Jigéen ji am doom ju góor, jigéen ji am doom ju jigéen, ñoom ñaari doom yi mën nañoo sëy ci l'islam.
Waaw, mën nañoo sëy, moom laa la wax. Mën nañoo sëy.
Lii nag laa la ne Lii nit daf ko war a séexlu parce que loolu c'est pas nice quoi.
Non, mën na nekk de. Ñooñu Ñooñu xam nga ay doomu ndey lañ.
Waaw, cousine et cousin.
Waaye terewuñ la nga takk ko. Waaye tey si fenn la doon araame, fenn rek la mën a araame. Mooy tey man sama yaay ak ku mbokkat ndey ak baay moom ñaari sœur yooyu. Sama yaay jur ma jur kooku, kooku am jigéen, sama yaay am góor. Sama yaay nàmpal kooku wala moom yaayam nàmpal ma, donte benn toq meew moo dugg sama gémmiñ gi. Doomam jooju du daf may aram, du ma ko mën a takkati. Ndax ko jóg nàmpaale la.
Mais bu dul nàmpaale dagan na. Bu dul nàmpaale dagan na.
Dagan na.
Léegi oustaz, man laaj la dara.
Dagan na parce que yow sœur bi, jigéen bi ak góor gi ñoo yem rek, maanaam ñoom ñaar ñi nekk seen yaay yi bokk ndey ak baay, wala sa yaay ak sama baay bokk ndey ak baay ñoo yem rek. Te yonent bi takk na doomu nijaay.
Mais c'est un peu compliqué. Léegi ma laaj la dara, même su fekkee ne damaa takk jabar, bu ma ko tëddee ba pare, mën naa ko fase takk doomam wala mënatu la nekk?
Déedéet, moom yaa xam kenn du xam yaay xam doom, waaye bu fekkee da ngaa takk yaay ja te jotagoo séq ak moom dara, nga ëlbateku gis doom ja, doom ja gën a fëq sa bët, am nga droit fase yaay ja takk doom ji.
Waaw.
Waaye su fekkente ne xas nga ba takk yaay ji séq ak moom, mënoo koo bàyyee bàyyee ba doomam dagan la.
Ok, léegi su fekkee ne dama takk yaay ji, yaay ji mu ngi doon nàmpal, am na meew, nàmp naa yaay ji, mais sequñ, xarafuñ, maanaam laalante wuñ ci ol wax bi gën a leer, parce que nante bëgguñu comprendre. Nàmp naa yaay ji, meew mi am na soow, ween bi am na meew, mais laaluma ko. Mën naa takki doom ji parce que nàmp naa meew yaay ji, wala mënuma koo takk?
Déedéet, yaay ji moom soo xasee ba séq ak moom dara ci wàllu yu mel noonu, jeex na.
Waaw.
Mais su fekkee li la islam may pour nga takk doomam mooy nga takk yaay ja te gisoo woon doom ja, wala nga waxtaan ak yaay ja gisoo woon doom ja, nga xëy taseeg doom ji ne kii kan la, ñu ne doomi diw la, nga ne ah mais doom ji gën a rafet, doom ji laa bëgg.
Ah.
Mën nga bàyyi yaay ji dem takki doom ji. Waaye su fekkoon ne dangaa takkoon doom ji, même soo séqut ak doom ji dara sax, yaay ji mu araam na la, jeex na.
Maanaam
Ñaari différence yooyu la.
boo njëkkee ci doom, boo laalee boo laalu doo takk yaay.
Mënoo takk yaay, mënoo takk sa goro. Loolu dafay dem ci umaatul uxti yooyu yëpp da ciy dem. Maanaam ñi yàlla tere ne danga leen di takk, dafay tere nga takk sa goro, dafa araam bitti faaxan. Même soo fasee doom ji sax mënoo takk yaayam mukk ci àddina.
Waa léegi lan moo tax yéen seen diine ji am loo xam ne ñun duñ ko rafetlu, diine daganal ko pour lan? Xanaa diine ji respecté wul suwaawu nit ñi ak suñ bëgg-bëgg.
Ankay, waaye islam dafay bañ, dafa am yoo xam ne islam dafa ñëw def ko li ñuy tuddee tadrij, mooy di ko tere ndànk-ndànk. Am loo xam ne dafay fekk aada boobu mu ñëw jël aada boobu yu wàññi ci tuuti, am leneen lu mu ca yokk, changé ko mu rafet. Xam nga tey doom sa goro dafa araam ci islam pour nga takk ko. Masala bu gàtt la rek boo xam ne même ku jàngul mën na koo xam. Mooy ne sa goro ngi nii may na la doom, jigéen a ngi nii takk nga ko, fase nga ko, soo takkee yaayam sa goro nga takk. Léegi nag boo takkee yow yaay ji jotoo séq ak moom dara, nga gis doom ji, man islam may na la nga fase yaay ji takk doom ji, parce que soo takkee doom ji yow takkoo sa goro. Jigéen ci mbedd mi nga takk rek. Gisoo ne tey ñaar ñu bokk ndey ak baay, soo takkee mag ak rakk bokk ndey ak baay, ñaar ñu jigéen, nga takk kenn ki, su la neexee nga bëgg keneen ki, su la neexee nga fase mag gi bàyyi takk rakk ji, wala rakk ji dee nga takk mag gi. Yooyu yëpp dagan, waaye doo leen boole ci benn buum nag.
Mais est-ce que yéen seen diine ji dafa daganal comme tey ñaar ñu bokk ndey ak baay, ma takk kenn?
Yooyu yëpp ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Non, ma ne seen diine ji dafa daganal ñaar ñu bokk ndey ak baay, ma takk kenn xam ko ba pare, fase ko takk rakk ji xam ko, fasewaat ko delluwaat ci mag ji, dagan na ci diine ji?
Waaw. Dagan na, moom fekkante rek la islam bañ, mais bu la neexee nga fase kii bàyyi jël kii, wala kee dee nga jël keneen ka ca des, loolu dagan, dara nekku ci.
Mais ñoom ñaar ñëpp di dund, mën naa takk mag ji dóor ba mu neex ma, ma fase takk rakk ji, fasewaat rakk ji, delluwaat ci mag ji, loolu dagan na?
Waaye dagan na. Bu la neexee nga bàyyi kenn bàyyi ni ndax ndax famille ba danañ la ca bàyyi. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na soxnaam May Ousmane ibnul Affan ñaari doomam yu jigéen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mais kenn dafa dee mu may ko keneen.
Waaw, bu dee nga takk keneen ki, bu fekkee même bu deewut sax, soo fasee kenn ki mën nga jël keneen ki. Ba pare fasewaat kii, pare nga foogoon ne bii mooy baax, nga ñëw ci kii jikkoom neexu la, nga fasewaat ko ne ko mag ja ñëwaatal.
Ah oustaz,
Waaye ñoom la plupart ñoom ñoo ko dul nangu, ay temps duñ ko nangu.
Mais xanaa islam du am référendum ñu xoolaat yuy génn ak yuy dugg, loolu amul ci l'islam.
Wa maa tubaddilu ayatullahi min tilqaa'i nafsi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Nee na aaya Yàlla yi dara duma ko soppi ngir sama bànneexu bakkan ak lu ma neex. Te it Yàlla dafa wax ci alquran ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Bés ni ki tey seen diine muy aaya bi mujj wàcc ci alquran. Am na ñuy wax ne aaya bi mujj wàcc mooy wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, waaye déedéet, aaya bi mujj wàcc te mu gën a neex a wax sax, yi gën a yenu maanaa mooy al yawma akmaltu lakum diinakum. Nee na bés ni ki tey, al yawma tey jii, al yawma bi dat ce jour là akmaltu lakum diinakum, seen diine ji mat na sëkk, aaya dootul yokk, aaya dootul wàññeeku. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum.
Ah oustaz, may ma foofoo baax, may ma. Léegi nag lii moo tax yéen ahlu tasawuf ay xéeféer ngeen, yéen du ngeen ay jullit.
Ah, lu tax?
Murit yi duñ jullit, tijaan yi duñ jullit, laayeen yi duñ jullit, xaadir yi duñ jullit, parce que yow yaa wax ne diine l'islam daf ne mët na, yéen ngeen ñëw indil ñu ay ñoom tarixa yeeg yii nii.
Lu tax?
Loolu noo ma koy layale ba convaincre ma, man mi leen génnee ci l'islam te gaw ma leen, noo may convaincre? Parce que yaa wax ne diine ji mët.
Aha, parce que tarixa ci diine la bokk.
Ah déedéet, yaa ne mët na oustaz.
Waaw, mat na, waaw, parce que ba muy nekk, ba muy mat, fekk na tarixaa ngi woon ci biir, ñu ngay dund.
Waaw, ci naka? Expliquer ma ci naka, man maa ngi lay dégg.
Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed, ndax daanoo dégg Abu Hurayra, waa axlu suffa, doo leen daan dégg axlu suffa? Yaa nga doon dégg axlu suffa, ku leen jiite woon Abu Hurayra, te Abu Hurayra mooy ki ëppoon addis ci saaba yëpp nag, kaw ba suuf. Abu Hurayra mooy ki ci ëpp addis. Kooku moo jiite woon jullit ña ca jàkka ji, ñu tuddee ne woon axlu suffa, mooy sufiyanke. Loolu yonent baa ngi dund. Te ñooñu xam lu ñu fa nekkee woon, ku desal ñam jox leen, ku am lu muy saraxe indil leen. Ñoom dañoo desoon ca jàkka ja rek dëkkee jaamu Yàlla, ñooy axlu suffa. Léegi loolu kon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ leen doon tuddee axlu suffa. Yonent bi di dund fekkee ko, Abu Hurayra moo leen jiite woon. Léegi nag moo wax la kon lan mooy tarixa, lan mooy tasawuf bi. Tasawuf même waxum damay jéggi la gën a garaaw, même Xadir ma àndoon ak yonent Yàlla Moussa ci tasawuf la nekkoon. Damaa jéggi jamono bi sax. Xadir mi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi, yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, ci tasawuf la doon dund. Moo tax mu jommaloon Moussa, ndax Moussa taxaw na ci minbaram di xutba, benn waaye tàllal ko loxo ne ko yaa Moussa, jamono bi kan moo fi ëpp xam-xam ci àddina bi? Au lieu que Moussa delloo ko ci Yàlla, Moussa fëgg dënam ne ko man. Yàlla ne ko Moussa juum nga, yow xanaa xamoo ne bind naa kenn ci sama jaam yi, du yonentu sax de, sama jaam yi, min ibadina salihin, koo xam ne yow waxuma la xam-xam de, di tolloog yow xam-xam, mais matoo ko taalibe yow Moussa. Moussa ne ko déet, loolu man ma yonentu Yàlla di yonentu bani Israël gën ci sama jamono, nan la ma nit di ëppee xam-xam ba du ma ko ma taalibe? Ca la ko joxoon ci xissa bu gudd mais résumé, ba jox ko rendez-vous ca baxru Xalzoom. Moussa bi mu ñëwee ànd ak benn taalibe bu ñuy wax Yusha Ibnu Nun, yore jën wa di dox di dox ba fa jën wa réeree woon. Moussa daal di toog ne ko waaw Yusha, indil jën yi sunu laqad laqinaa fii safarina haza nasaba. Alquran la, ay alquran la. Sonn nañ, xiif nañ ci sun tukki mi, génneel suñ jën wi ñuy lekk. Mu daal di xool ak ne jën wa réer na. Mu ne ko def nga musiba yow, jën wa fa mu réeree foofu laa soxla, foofu sama repère. Ñu toppaat ko toppaat ko ba fi jën wi nekkoon, ñu xool direeku bi ba ca biir ndox ma. Moussa daal di gis benn waay mu ne copp ferenkulaayu ci digg ndox ma.
Moussa ne ko ee yow jaam bi. Mu ne ko waaw Moussa Ibnu Imran. Mu ne ko déet, man noo xamee sama tur man? Xadir ne ko man maa ngi tudd Xadir, Yàlla mi la fi yebal moo ma la wax yaay kan. Moussa ne ko waaw léegi pour waxtaan wi mën a neex, comme man mënuma laa fekk ci ndox mi, tee ngaa wàcc si boog jege si ma. Balaa muy gestoo rek Xadir ne cëpp ci kanamam. Mu ne ko ala an atabiyon ka, ndax duma la topp, an tuallimani mimma ullimta rushda, ndax duma la topp nga xamal ma ci li nga ma xam, li nga xam yow.
Li ngay wax ni sa waxi bopp la wala alxuraan la?
Alxuraan la, ay Alxuraan la, suratul Kahfi.
Mbaa nekkoo di ma dëbbul li njaar di indi ay arab rek na ma alxuraan la.
Yàlla mukk mukk ci àddina, ay Alxuraan la.
Ok,
Ala an atabi'uka, ndax duma la topp, ndax duma la topp yow Xadir, an tuallimani, nga xamal ma, mimma ullimta rushda, suratul Kahfi.
continue, continue. D'accord.
Dégg nga ko, nee na ko damaa bëgg ndax dooma bàyyi yow Xadir, ma topp la nga xamal ma ci li la Yàlla xamal, nga xamal ma ko ci njub nag, na nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu njub lay doon. Lii ay Alxuraan la, waxaguma sama nettali bopp, ay Alxuraan. Xadir ne ko
Nangul naa la loolu. Man daal loo may wax rek indi ko ci alxuraan wala hadis, bu ma indi sa waxi bopp ak seen sëriñ si nga xam ne xaw ma lan lañ doon.
yow kay dalil rek, baat bu ma la wax danaa la indil dalil, ay Alxuraan hadis.
Waaw, alxuraan rek laa mën a nangoo. Man soo may convaincre alxuraan rek.
Ba pare wax la fa mu nekk.
Oustaz Fii laa koy invité, xoolal muy wër rek Maodo di wax lu kenn xamul.
Yow duma la may dara.
Yow nag yaa ko tene tuuti rek, continuer.
Déggal sama xarit boobu nag, kenn ëpp ko xam-xam fii. Léegi nag gis nga bi mu koy wax, Yàlla dogal na mu ànd ak moom, mu ne ko Moussa yow loo wax ma jàngal. Mu ne ko matoo ma taalibe. Mu ne ko man may yonentu banu Israël nga ne matoo ma taalibe. Mu ne ko déedéet, matoo ma taalibe, ndax innaka lam tastati ma'i sabaran, yow Moussa ku ñàkk a muñ nga, mënoo muñ, yow lu ne da nga koy bëgg a lijjanti. Ñàkk a muñ googu nag moo tax mënoo ma nekk taalibe, ndax da ngaa bëri ay détails. Waaye xam nga tey ma tënk ko foofu, mooy bañ àndee ca gaal ga di traverse ndox, ñu yóbbaale leen, ñi dem ba ca waaj a yegg ci tefes ga, Xadir bënn gaal ga, ñu commencé suux. Moussa naan ko lu tax nga bënn gaal gi te ñin pourtant dañuy yóbbaale, gis ne nit ñu baax lañ, fayuñ, nga di leen toroxal nii. Mu ne ko Moussa wax xanaa waxuma la woon ne bul ma laaj dara. Mu ne ko waa baal ma, dootul ñaar. Ñi demati gis miir buy daan, Xadir daal di yëkkati ànd ak Moussa takkaayu, tooyal suuf, uti ciment, yëkkati miir ba tabaxaat ko ba mu ne jooy. Mu ne ko lu tax nga def ko? Mu ne ko waxuma la woon bul ma laaj dara. Mu ne ko baal ma, du ñett. Mu ne ko su ñettee, Moussa ne ko su ñettee bu la neexee nga ñi tàqale ko, nga xam ne dëgg la matuma la taalibe. Foofu rek ñi gisaat benn xale buy daw, Xadir daal di ko romb, fekk mu ngi fore, Xadir jël ko tër ko ren di rey xale ba. Moussa ne ko ah bi yoon nag yow def nga laxat jita shay'an nukran. Ay Alxuraan la, suratul Kahfi.
Ban sëriñ moo bind li nga wax noonu wala alxuraan la?
Alxuraan, Alxuraan balaa dara waxu Yàlla, suratul Kahfi.
Yow mi oustaz nennu nga fi nag.
Nee na ko waaw, parce que li may wax ni yëpp suratul Kahfi da ko nettali.
Yow mi dafa mel ni benn sëriñ rek nga mokkal ñëw fii di ko tari nante ma di ma nax benn kër rek nga mën.
Moussa daf ne ko yoon nag yow nag taxawal ma, danaa la indil yeneen yi, yeneen saar laa lay indil léegi.
Ata continue, continue, continue.
Yow duma la may dara, duma la may dara.
Ab bugguma dara waaye continue.
Siise Siise la ak Touré Touré, dara laal doon may, yéen suñuy taalibe ngeen. Léegi mu ne ko nag yow bënn nga gaal, d'accord, tabaxaat nga miir, d'accord, waaye rey bakkan muy ijraam kirim, ah laxat jita shay'an nukran, tey moom def nga baat lu doy waar. Mu ne ko nag zalika firaaqu bayni wa baynaka, tey bii mooy sama tàqale koo digganteeg yow, tey fii la ñuy yem, ndax waroon naa la bu ma laaj. Gis nga ba mu koy détaillé lan moo tax benn bu ci nekk mu koy def, ca ne ko gaal ga li tax ma bënn ko, ñii yetti may ni ñaari jirim ñoo ko moom, te buur bi gaal gu fi baax mu jël ko, waaye gaal gu xas ba am bënn bënn dootu ko jël, te gaal gi su amee bënn bënn danañ ko mën a réparer ñoom jirim yooyu di ca utaat leneen, di ca dàq leneen, ñi bàyyee leen ko. Loolu moo taxoon ma bënn ko bañ buur bi nangu ko, ñoom dootuñu amati luñ lekk. Ñaareel ba miir bii ma yëkkati mu doon waaj a daanu, dafa am benn jirim boo ñoo xam ne ñaari xale lañ, ay jirim lañ, seen yaay seen baay dafa dee, bàyyee leen alal. Alal ja nag ay woor ay or la, ñi ngi ko gasoon ci suuf miir bi suul ko fa ngir ëllëg balaa miir bi daanu xale yi danañ màgg jël seen alal, ndax lettre a ngi fi. Léegi nag jamono bii nag miir baa ngi waaj a daanu te xale yi màggaguñ, Ma ne naa ko dafa tabaxaat, perfectionné waat ko balaa muy màggetaat bay daanu, xale yi danañ màgg jël seen alal. Lii tax ma yëkkati miir bi. Ñetteel ba, xale bii moom rek la ndeyam ak baayam am, te dañ koo bëgg ba gëmeewuñ ko, te yéeféer lay doon, te su continuer màgg noonu dana dugal yaayam ak baayam ci yéeféer ga, te balaa mu leen di dugal ñaari ñaari nit dem safara, te moom majeur agut. Su ma ko reyee mu dem aljanna, ndax xale la, majeur agut. Su ko defee yaayam di dund ci seen diine ji ñu nekk nii, ñoom it ñi dem àjjana, ñoom ñëpp ñi tasee àjjana. Waaye su ma ko bàyyee bu màggee, Yàlla xamal ne dana doon yéeféer te dana ci dugal ndeyam ak baayam, ñett dem safara. Ñett yi, zalika bayni wa baynaka, fii nag la sama digganteeg yam, fii laay tàqale koog yow. Moo tax ñu ne Baay Ñas ne Moussa muñul ndax yàqal nañu, su muñoon danañ jotaat yeneen xeetu xam-xam ñun yoo xam ne dinañ ci jot. Li yëpp suratul Kahf la nekk. Kon xam-xam boobu nag Xadir doon jàngal Moussa, loolu mooy xam-xamul xaqiiqa. Ndax ñetti xeetu xam-xam moom la Yàlla wàccee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam: ilmu sharia, ilmul xaqiiqa, ilmu asraar. Ñetti xam-xam yi ñoo wàcc ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax ma ko ci wolof,
Ilmu sharia, ilmu sharia, sharia mooy fii aw yoon lu ñu yoonal.
Oustaz nag yow da nga xaw a waane de, sharia rek mu naan sharia di ko kii, da nga yow da nga ne ilmu sharia.
Waaw, ilmu sharia moom jox na ko ñëpp, ñoo ca yem, amul kii amul kaa, ñëpp a ci yem. Keroog ba Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan, keroog la fépp jeex, lépp tëj na, bunt yëpp tëj na, dara dootu yokk. Loolu mooy sharia, ñëpp a ci yem.
Benn xam.